Yàq sama kanam te ba pare mënalu woon ba dara, dafa yoom.
Waxuma loolu de, kii lan la la doon dóoree nii?
Chaque jour daf ma doon dóor.
Ma chérie, kii lan la la doon dóoree?
Daf ma doon mbéj, di ma doo ay arrêt ak ay fil, lu nekk daal la ma doon dóoree, façon métit bu nekk.
Kii di waa ji dafa yàq yaram bi, yàqate ba. Vas-y, ma chérie.
Après moom mënul woon dara nag, dafa yoomoon, mais dama ko comprendre parce que man dama ko bëgg te samay parents tam nangu woon sëy bi. Xaw ma woon naka laay génnewee, mais depuis boobu noonu ba tey dama koy ñaan baat, mais nangu ma may baat. Après man dama soccatoon bi ma jëlee noonu, ma soccat di soccat. Après barki démb mu woo ma, mu ni ma man aw ma woon ndaw fekku si man dara, mu bëgg a yàq sama àdduna. Samay parents nanguwuñ dugg si sëy bi parce que dañu bañoon. Instant bi aw ba kenn koo xamante ni mën na ma jàppale pour man ma divorcer. Amuñu woon papier de mariage.
Attends, kon yow yaa ngi ci sëy bi ba léegi?
Maa ngi ci sëy bi parce que aw ma fu ma dem.
Non mais, non mais sans blague quoi. Attends. Collé, yow ñaata temps nga génn ak waa ji balaa am lay takk?
Maanaam moom génn na 2 ans, mais depuis ba sëy ba léegi am na 4 ans de mariage.
D'accord, da ngeen am doom?
Non.
Ok, xoolal Yàlla lu muy def rek. Bon, damay récap cas bi. Moom mi nee na dafay sëy, dafay génn ak xale bu doomaraam ji pendant 2 ans la génn ak moom. Waa ji takk ko, mais waa ji ba mu ko bëggee takk, Collé mi waa këram bëgguñu woon waa ji. Va savoir le pourquoi. Xam naa lii la dañu naan mag dina gis lu xale mënul gis, c'est ça. Loolu parfois day doon dëgg. Waajuram yi ne ko bu mu dugg ci sëy bi, xam nga rek boo bëggee da ngay gumba taxloo défaut bi nga ki nga bëgg, ay défaut am doo ko gis. Collé insisté ba ñu may ko waa ji, mu dem sëy ji. Ba mu demee sëy ji nag, waa ji mayu ko jàmm, mayu ko salaam. Attends, moom yoomam gi da koo dab ci sëy bi wala avant ngay naka seen lune de miel, avant tout allait bien?
Si dara dalu ko woon, mais peut-être li ma doon dundaloo métti te xëy na sama àkk moo ko dal. Après mënulu ma dara pour mu sekk ak man sax, fokk dafay jël comprimé soit.
Da ngay xool lii rek. Nee na début sëy bi waa ji dara dalu ko woon, da doon koddal nice, di satisfaire jabaram nicement, comme góor bu réel dëgg nu mu koy defee. Nee na moom mi nag waa ji mbirum lacc mu jàpp dóor ba mu normal. Gis nga vidéo yi mu leen wan, pardon, vidéo bi mu ma yóndee, gémmañ nga toj na, bët ya, ça se voit que ne ay arrêt la ko waa ji doon, ça se voit, amul sax demal ma ñëw, ça se voit que ne ay arrêt la ko waa ji doon may ci kanam gi. Lii lépp mu ngi mel ni ku ñu jàpp nii rek mbëkkal ko ci miir wala ku ñu dóor arrêt wu bët nii yëpp, lii yëpp gémmañ nga toj, doq li nii, jàpp ko fiile ko ba mu normal, yaram bi yëpp. Ci gàttal, waa ji amul fu mu bàyyi ci dóor yi, parce que du première fois la ko dóor. Mbirum lacc moom daal mu mel ni ku yor mbaamam daal, mbaam fës, mbaam sëf sax, pardon, kenn du ko dóoree nii. Yàqati vidéo bi ba pare. Collé dafa xees. Vidéo ba yaramam ba yëpp la yàq, doq li nii, kanam gi ba ci doq li nii yëpp ba nga wàcc ci suuf. Fii mu fiile, fii mu are, fii mu dompat, fii mu def ay mbir daal, tojata na kanam nga, tojata yaram ba. Collé mii nag nee na ay waajuram nii la ñu def, croiser les bras. Pourquoi? Parce que nee na ñoom seen doom ji bañ ko ne bëgguñu sëy bi, moom moo insisté, kon na toog foofu, buñ ko reyee seen yoon nekku ci ay waajuram déjà. Moom mii nag comme amul fu muy daw di làqatu ji, malheureusement doomaraam yi nii la ñuy def. Façon góor yi nii, buñ la takkee xam ne sa famille ànduñu woon ci sëy bi, dañ lay jàpp di la torturer, parce que duñu ay gor, duñu ay gor de. Ba pare nee na lu ko waaji nee na di gën a meree di ko xasee à chaque fois, nee na ko ba ma lay takk aw man naka ba ma lay takk amoo woon ndaw.
Man bi may takk dama fees dell.
Nee na ko ba mu koy takk amul woon ndaw de. Ba pare loolu la ko duulal.
Mais Collé nee na, Collé nee na waa ji avant nee na da daan koddal ba mu normal.
Ba génn si.
Nee na mais léegi xoolal, Yàlla da lay nattu te gis nga Yàlla mayu leen doom, Yàlla mayu leen doom. Waa ji léegi Yàllaa ko teg nattu goo xamante ne bu tiimatee Collé, xam naa frustration boobu la yëpp la boole xëpp ko Collé. Bu ko tiimatee du ko mënal dara, awra bi du jug, daa ngemboo glace waa ji. Lépp frustration boobu ak naqar googu mu àndal, munu satisfaire jabaram, lépp mu boole ko jàpp Collé di ko dóor ci loolu noonu. Ba pare di ko sosal, di ko duulal, naan ko ba ma lay takk amoo ndaw, te kii nee na daa feesoon dell ba mu koy takk, di yàq deram, di ko sosal. Kii nag nee na actuellement amul fu mu jëm, mu ngi ci sëy bi ba léegi. Ñaan na baat suba, ñaan na baat guddi, mënul fexe ba dem ba waa ji may ko baatam, te moom amul fu mu jëm. Moo tax dafa woote bëgg ñu jàppale ko. Ma ne ko Collé, ñaata at nga am?
21 ans.
Seydina Muhammad. Kër famille ngeen nekk wala yow ak waa ji kese yéen a dëkk?
Si kër famille la. Balaa may togg rek problème lay am parce que nangu ma defal dara.
Waaye yow moom bu lay dóor, xanaa famille bi ñoom tamit kenn nekku fa?
Ñëpp a ngi fi, mais moom la ñuy àndal.
Waaye waa ji bu lay dóor di yàq sa kan di non mais man si mais am na góor yu doomaraame, ah, góor yoo xamante ne duñu xulloog seen moromu góor, góor yoo xamante ne duñu xeex ak seen moromu góor. Ci sénégalais rek nga koy gisee. Wóor na Yàlla, balaa ñuy xam ne ñoom ay góor dëgg lañ, ñu jàpp jigéen di ko dóor. Barke Rasulilaay, n'importe quoi. Ndax doomaraam dongu moo mën a tiim jigéen, jàpp sa yow nga dank sa loxo ba mu dank sa ba say baaraam wër la, xarit nga dóor ko ci kanamu naka jigéen, wala nga jël sa fiil raw ko ba mu ne nii la, xarit nga jàpp jigéen di ko dóor ba mel ne ku tiim sa doom. Xanaa boo loo soxor soxor sax sa ki nga naka ki sa noon sax doo ko dóoree nii, waxuma la ak sa jabar ji nga takk. Waa kër ga ñëpp di kii, sa jëkkër jàpp la di la direct nga yuuxu, di la dóor nga yuuxu, waa kër gi yëpp toog di la xooli ba. Tapote leen live bi balaa muy tëb. Live baa ngi rouge di kii di dañaat. Tapote leen s'il vous plaît balaa live bi di tëb. Man damaa xamul yéen jigéen ñi lan mooy ndeyu góor jàpp la pour la première fois. Man yooyu laay bañ ñu naan mu ngi lay doogay dóor, garaawul, àddina mu solo, dafa juum, dafa lëlee, mu ngi lay doogay dóor. Ku la dóor benn yoon kay yóbbu woo ko fa mbaxane doonee benn, kooku du la dóoraat. Waaye yow ku def dara puniruñu ko, kooku da koy dolliwaat, parce que franchement day jàpp ne li mu def noonu normal na. Après punching boolam ngay doon, bu demee ci àll ba ñu merloo ko sax, yow yaay jël mer boobu ni ñi ko merloo ci àll ba. Ay waay ndoo sàmba mu jàpp lu dóor la bañ lay toggali xewer. Ma chérie, première dóor ngir Yàlla wa jëmmi Rasulilaay, sa jëkkër bu la dóoree mbéj sax bu la ko sa mbéj laa la wax. Xam nga mbéj sedd, mbéj daf mbéj nit ñi dañ ko oyofal, waaye mbéj sax bu la ko nit defee, xanaa xamoo mbéj mun na dofloo nit, mbéj mun na yëngal sa yuur yi, surtout mbéju bett yooyu nga xam ne doo ko xaar, yooyu mun na laa dofloo. Mbéj sax bu la ko sa jëkkër defee, sama xarit, demal police, demal police. Ah, kooku wóor na Yàlla ba muy dee. Bu ci bañ ba ñu noq la ci biti, na la fase mu doon namm ca yabu ca. Ku la saaga dana la mbéj, ku la mbéj dina la dóor, parce que kii yaramam bii ñu yàq te yemu fi. Bu subaa bu defaatee lu gën a ndaw, jëkkër ji jàppaat ko dóoraat ko. Cela veut dire kii balaa ñu koy wallu muy génn ci kër googu noonu, cadavre lañ fay génnee, néew mooy génn ci kër googu. Pour lan? Merci Kumbista mon bébé. Yow daal comme say waajur toog nañ fi mu ne nii, Collé, kenn mënu laa jàppale de, kenn mënu laa jàppale. Sa jëkkër ji yóbbu ko ci yoon, ma chérie. Xanaa du loolu mooy maye baat bu gaaw bi.
Dama dem si yoon ba sonn, loolu moo tax ma woote. Parce que
Lan mooy da nga dem ci yoon ba sonn? Da ngaa porter plainte sa jëkkër?
Papier de mariage si, mais nekku fi instant bi, nekku Sénégal, mais papier de mariage la ñu amul woon depuis boobu, moom laay lijjanti, mais mënul génn parce que divorce bala muy am foog papier de mariage bi génn.
Ma chérie, dóor gi la sa jëkkër ji di dóor, kon à quel moment la lay dóor?
Si.
Dafa ñëwoon Sénégal. Dafa ñëw Sénégal mu dóor ma.
Aya, yow nga dem doon moodu moodu, dem riij sa xott yu forox yooyu noonu fi nga dëkk bi nga nekk noonu. Sa jabar toog fii di muñ, nekk kër famille, en plus sëy kër famille ak nu mu méttee. Sa jabar toog di muñ. Yow ñëw nga jàpp sa jabar ji, nga war koo neng nengal, defaral ko lu mu bëgg ci àddunaam, neng nengal ko ba mel ni kuy neng nengal sa doom. Nga jàpp di dóor ba pare dem dóor ko ba mu tëdd, dem sa yoon. Waaw, parce que ku yambar nga ko amal affaire. Ma chérie, en tout cas ñun lii mënuñu ci dara. Lii moom ñun mënuñu ci dara. Yéen ñi naan c'est louche, c'est louche, on s'en fiche. Ak lu mën a am, dóor moo warul. Góor du dóor jigéen ak lu mën a am. Dóore ci boppam moo warul. Ay c'est louche ak c'est lii ak c'est là, on s'en fiche ci ku jigéen ki lu mu def. Même bu doon di borom këram daf ko fekk ak góor sax ci kaw lalam, amul droit dóor ko. Dóore ci boppam moo warul. Loolu il faut ngeen comprendre ko. Ñuy trouver que ne dóor dafa normal mooy ñoo xamante ne ñu ngi toog seen sëy, ñu leen di torturer, di leen dóor, dafa fekk seen papa da doon dóor seen yaay. Lii rek la. Jigéen bu toog ci néegu sëyam di muñ ay dóor, dafa fekk sa papa da doon dóor sa yaay, ngay gis loolu di ko màggaale, mu normal ci yow. Nga dem sa jàpp sa jëkkër jàpp la di la dóor et nga toog di ko muñ. Waaw, parce que da nga trouver que noonu nga màggee. Yow noonu nga màggee. Nit ki nuñ la yaree rek noonu ngay màggee. Nga gis ne lii dafa normal. Sama papa buñ nee cere ji saf na laala, mu àjji sama ngaamu yaay ya. Suñu nee nii mu xët sama yaay, chaque jour mu dem ci moccikatu koñ ba ndax sa baay jooju di ko dóor. Nga dem sa jëkkër di la dóor, demoo police, demoo gendarmerie, chaque jour nga toog ñu lay dóor. Waa ah, sama yaram la wala sa bos la, toogal ñu dóor la. Fii dóor nañ fi nit ba mu dee. Pour yow ay dóor kenn du ci dee. Dóor nañ fi nit ba mu dee. Góor guy dóor jabaram rek dafa fekk papaam da doon dóor yaayam également. Lii rek la. Góor gu fiy dóor jabaram, papaam da daan nokku yaayam ba mu tëdd. Nii laa koy waxee mu vulgaire. Kooku bu màggee di dóor jabaram, waa ma yow tamit lu kii la. Bu ñëwee ne yaay, mu ne ko garaawul, sa papa dafa juum, wala mu ne ko non non non, sa papa lii, sa papa laa. Nee na du benn, benn la laa wax, benn la. Ndax góor après loolu day rey xolu nit. Xanaa xamoo benn xale màggu fi soxor fii, kenn juddu fi soxor. Soxor da nga koy naka soxor da nga koy jàng. Soxor da nga koy jàng, nga mën a def nit ki lu bon, nga mën a def nit ki lu soxor. Boo tëddee nga nelaw, boo lekkee nga jàllale sa potu ndox mu jàll. Loolu soxor goo xamante ne dafa ancré ci yow. Te góor gu jàpp jigéen di ko dóor, da nga fekk sa papa ba mu doon dóor sa yaay, yow nga koy gis. Loolu gis boobu nga koy gis, da ngay dem ba habitué wu ci mbir yi. Nga gis sa, parce que kan moo bëgg di gis sa yaay ñu koy dóor? Kenn bëggu ko. Yow boo demee ba accepté ko, cela veut dire sa xol bi dëgër na. Looloo tax, parce que nan ngay expliquer góor gu sëgg ci jigéen, dank sa crochet ba mu bien, nga jàpp jigéen di dóor di dóor, loolu nan nga koy justifier? Kooku xol bi dafa dee. Lu soxor ku ko mën, sa xol dafa dee. Yow amatoo ressentiment. Kooku dafa mën lu soxor. Lu soxor boo koy def doo am ressentiment, danga koy def avec fierté. Kooku xolam dee na de, kenn mënatu ci dara. Ku góor ku tiim jigéen di ko dóor, daa fekk sa bàyyee ko doon def sa ndey. Waaye ak jigéen ñi ngeen koy def, chaque jour ma wax leen ko, ak jigéen ñu ngeen di dóor, loolu moom neex na ma ci moom. Da ngeen di choisir jigéen ñi ngeen di dóor de, franchement. Mu ngi noonu, ma chérie. Takkay rajo yi, def sa haut-parleur, def caravane. Sa borom kër mu ngi noonu di enjoy life am. Fi mu nekk noonu mu ngi fay enjoy life am de, mu ngi fay dund best life am. Kenn dóoru ko, kenn saagaw ko. Mu ngi noonu yoom ba ne ca. Te xam naa ne liggéey bu baax sax amu ko, parce que lu soxor moom boo koy def dellu ginnaaw ne taat rek. Musoo gis ku soxor Yàlla jëmale ko ci kanam, musoo koo gis. Yàlla ñu baax xol rek lay jox lu baax. Ku soxor ku ne mun nga tàkk tàkku étincelle yooyu ne teg rek fayaat. Xoolal ma ku soxor rek, Yàlla du ko may dara. Te xoolal kii, Yàlla yoom la ko def, du kenn ku ko yoomloo, Yàllaa ko yoomloo. Parce que bu yoomul woon sax mun na la sàkku à tout moment, di la sàkku suba ba guddi jot te dara du xew. Ma chérie, en tout cas man de lii moom mënuñu ci dara dara dara. Toog nga ñu dóor la ba ngay bëgg a dee. Ma chérie, demal nga def ngir Yàlla, demal tribunal ñu tas sëy bi ngir Yàlla.
D'accord.
Dégg nga?
D'accord.
Loo ci góobee gar ko, bu ci bañ dara, defal say investigation, nga xool association jigéen ñi jàppale jigéen ñi nekk ci sa situation yi, fan lañ nekk.
Si dem Foofu.
Demal. Dem nga foofu, ñu ne la lan?
Après ñu bindal ma benn dossier, ñu wax ma ma dem tribunal, mais depuis Tabaski ba tey maa ngi dem tribunal, mais gisuma benn résultat.
Kon xam nga lii kenn mënuñu mënu la ñu naka kenn mënu la cee jàppale ku dul sa bopp. Yow rek yaa mën a jàppale sa bopp ci lii, ma chérie. Man moom, c'est dommage, duma taf ay nit di def ay mbir, parce que bu ma doon taf ay nit di def yooyu genre live yooyu, sa jëkkër dinaa ko doon liveal, parce que lii dafa métti, franchement parlant. Allo?